Semaine bii ñu ne dig sax war déglu na ko, taataan na ko, même bu fekkee li ci jaaxaloon ñu bari mooy ministre yi, haute cour de justice moo leen mën a topp. Waaye bu fekkee ministres yi tamit wóolu nañ seen bopp, jàpp na ni ñoom amul dara lu leen di toppee, mën nañu dem ci les services ou bien les divisions yi gérer wàllu loolu, joxe seen preuve par rapport ak enquête bi après suite bi muy jël. Parce qu'il faut savoir que moom Abdoulaye Daouda Diallo, dossier mi ngi laalee ci rapport bi nga xam ni Cour des comptes daf ko publier woon en février 2025, muy rapport définitif bi nga xam ne mi ngi ñeel audit, maanaam càmbar ya ñu amaloon ci nees la ñu jëfandikoo xaalisu sénégalais yi diggante mars ou bien 2019, précisément atum 2019 jàpp 31 mars 2024, maanaam ci ñaareelu mandat bu Macky Sall nañu jëfandikoo alal ji. Rapport bi ci Cour des comptes publié woon, moom la ñuy toppee ki nga xam ni mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Et pourquoi? Parce que rapport bi dafa am ay mbir yu mu fësal. Parce que Cour des comptes bi ñu ko defee ba pare, dañu jël rapport bi jébbal ko ki fi newoon ministre d'alors, jiite woon wàllum yoon, muy Ousmane Diagne, pour ñu ubbi ay procédure pénale, maanaam topp ñi nga xamante ni nii junj na leen ci yëf yi. Parce que rapport bi du tudd tur, waaye dina tudd ministère. Rapport bi du tudd tur, waaye ministère bu mu tudd dina citer date, te date boobu noonu bu ñu ko càmbaree dafay léew ak benn ministre boo xam ne xëy na jamono jooju moo occupé woon cette fonction. Donc ci lañ lancé ñu ubbi ay procédure pénale contre des personnes yi nga xam ne occupé woon nañ ay responsabilités ci date sàngam, ci ay mbir nag yoo xam ni rapport bi daf ci taxaw. Pourquoi ñuy topp nit ñooñu? Yaakaar naa ñu bari moom la ñuy laaj jamono ji. Tëju moom dong du Abdoulaye Daouda Diallo, am na ci yeneen ñaari tur yu génn ci topp yooyu noonu. Kenn ki di wuyoo ci turu Amadou Ba. Pourquoi Amadou Ba? Dinañ ci indi ay leeral. Dinañ ci topp keneen koo xam ne mi ngi wuyoo ci turu Birima Mangara. Lu tax moom it ñu tudd ko ci yëf yi? Daan ci indi ay leeral. Parce que bu ñu seetloo de 2014 ou bien de 2019 à 2024, dafa am ay mbir yu xew. Boo jëlee ci rapport bi nga xamante ni nii Cour des comptes publier na ko, lenn liñ njëkk a nemmeeku mooy dafa am lenn lu ñuy woowe ay DAT, dépôt à terme. Ndax état bu Sénégal dafa am lenn lu muy faral di def, mooy jël lenn ci alal loo xam ne sénégalais yi ko bokk moom, mu loger ko ci ay banque, denc ko fa, appal ko nag ne par exemple mun naa ko denc banque bi, yow dénk naa la ndangami milliard pour date sangam jàpp date sangam. Bu date boobu àppee, état mën ko récupérer waat, waaye bu ko récupérer dafay koy virer directement fa nga xam ne mooy trésor public. Looloo yoon bi. Te état sax mën na ci am leneen, ndax banque bi dafa jël xaalis di ci liggéey, état daf ci am ay intérêt. Maanaam bu déposé woon foofu 5 milliards, 5 milliards yi bu àpp ba jotee mën na jot lu ëpp 5 milliards, parce que banque bi dafa jël xaalis di ci liggéey, moom la ñuy woowee intérêt. État bu Sénégal jamonoy Macky Sall mu am lu bari ci ay alal joo xam ne daf ko déposé woon ci ay banques yu baree bari ci Sénégal. Mën nañ ci jël quelques exemples. Mën na ci jël BIS, muy Banque islamique du Sénégal. Am na banque bu ñu naan CNCAS, am na banque bu ñu naan BOA, BRM, BSIC, BGFI, BOA. Bari na ci ay banques yoo xamante ni nii état bu Sénégal dafa déposé woon alal ju takkoo takku. Bu ñu ko xaymaa ci koom, dafay toll ci 141 milliards yu toftal 87 millions 194 mille 249 francs CFA bu ñu xaymaa koppar gi. Waaye lan la ñu gis? Dañu gis ni xaalis boobu noonu dañ ko jël viré ko, maanaam état dafa déposé alal ju doy noonu ci ay banque, wëlbatiku retiré xaalis boobu noonu, viré ko ci ay tiers sur instruction plutôt des ministres chargés des finances ou des ministres délégués chargés du budget. État bu Sénégal alal jooju mu déposé woon ci ay banque daf ko fa génnee, versé ko ñeneen ci ndigalu ministre ga ñu dénkoon wàllum koom wala beneen ministre boo xam ne dañ ko toftal ci ministère am, ñu koy woowee ay ministre délégué chargé du budget. Ministre délégué ba mun nga ci jël kenn, muy Birima Mangara. Maintenant lan la ñu def ci jëf jooju ak ku ci nekk lan la mën a toppee? Boo jëlee kaawu Amadou Ba, dañ ne en 2014 ministère de l'Économie et des Finances dafa bind benn lettre adressé ko banque bi nga xam ne mooy BIS, muy Banque islamique du Sénégal, jëlee fa alal ju toll ci 3 milliards. Te ci biir rapport bi on dit que DAT yooyu noonu, alal jooju noonu reversé wuñ ko trésor, maanaam dañ ko génnee, mooy versement au tiers. Xaalis dafa génn banque, ñuy déposé ko feneen foo xam ni jaarul fa mu waroon jaar, ci trésor la waroon jëm. Même année bi muy 2014, boo jëlee date bu ci mel ni 17 septembre 2014, nga jëlaat beneen date muy octobre 2014, précisément le 1er octobre 2014, même ministère bi dafa sant beneen banque muy CNCAS ñu génnee lu toll ci 12 milliards Benn ak beneen njëg mu toll ci 3 milliards 700 millions, ñu génne ko ci banque ba te reversé wuñ ko trésor, versé ko à des tiers yi nga xam ni rapport bi identifié wul ñooy ñan. Mën nga remonté waat fi gën a kawe. Boo jëlee banque bu ci mel ni BOA, par lettre bi nga xamante ni nii ministère ba woon, muy ministère de l'Économie et des Finances, le 12 février 2015 dafa bind, adressé benn lettre waa BOA pour ñu génnee fa lu toll ci 3 milliards yoo xam ne dañ ko fa waroon denc, appam jotagul. Mu amaat beneen lettre boo xamante nii mi ngi ko signé le 27 février 2015, mu tolliwaat ci 3 milliards. Naka noonu lañ ko defee ci beneen banque bi nga xam ne ñu ngi koy wooyee BOA. Ab lettre bu bawoo ministère de l'Économie et des Finances datu 19 mai 2016, génnee nañ fa lu toll ci 9 milliards 385 millions. Maintenant, pourquoi tout à l'heure ma cité Amadou Ba? Parce que dañ ne ministère de l'Économie et des Finances, parce que souvent boo jëlee ci waawu APR yi, li ñuy taafantoo mooy rapport bi tuddul tur. Gis nañ ci kenn ci seeni haut cadre nag, bitim réew la ko Macky Sall jëlee, ne ko toogal Sénégal, nommé ko ci benn poste APR, muy wër ci plateau télévision, waaye nag ñemewul affrontement, moom kese mooy def émission. Dafa ne rapport bi tuddul tur. Rapport bi du tudd tur, rapport bi ministère lay wax, joxe date, ay date laa joxe fii. Léegi bu ñu jëlee date yi ma la limal, 2014 à 2015, kan moo nekkoon ministère de l'Économie et des Finances? C'était Amadou Ba. Moo tax Amadou Ba, rapport bi dig pare na ci enquête bi, dinañ ko jébbal ña ko war a atte. Boobu Amadou Ba dafay ñëw, haute cour de justice day jublu ci Amadou Ba, dafay ñëw leeral loolu noonu. Mu amaat beneen di bi ki nga tudd sànq, muy Abdoulaye Daouda Diallo. Abdoulaye Daouda Diallo tamit ñu bari nañ poser la question, moom lu ko ci. Abdoulaye Daouda Diallo moo jiite ministère des Finances et du Budget la ko tàmbalee avril 2019 jàpp septembre 2022. Période boobu lan moo xew ak Abdoulaye Daouda Diallo? Boo demee ci rapport Cour des comptes bi, dañ ne boo demee banque bu ci mel ni Ecobank, moom ministère bi mu jiite woon muy Abdoulaye Daouda Diallo, le 21 août 2000, astafurlah, le 17 juin 2019, Ecobank, moom Abdoulaye Daouda Diallo dafa bind benn lettre numéro 00481, adressé ko banque bi pour ñu génnee benn alal ju doll ci 7 milliards 314 millions en francs CFA, mooy DAT, dépôt à terme yi nga xam ne appam jotagul, ñu génnee ko ca banque yooyu noonu. Boo dajalee lépp muy 141 milliards. Donc lenn li responsabilité bi fii mooy 7 milliards yooyu noonu. Jamono yooyu moo nekkoon ministère des Finances et du Budget. Donc moom la taxoon ñu déglu ko mooy convocation bi ngay dégg fan yi, loolu la concerné, parce que dañ ne alal jooju noonu bañ ko fa génnee ba pare, reversé wuñ ko trésor. Par la suite, c'est le rapport de la Cour des comptes mooy wax mu ne alal ji tamit dañ ko versé à des tiers yoo xamante ni nii rapport bi leeralul ñooñu ñooy ñan. Ci lañ jëlee enquête bi nag jébbal ko waa DIC ngir ñu amal ci ay topp. Maintenant nag ñoom lan la ñu def? Lan la ñu def si xëy na mën naa ci toftal keneen tamit too xam ne tudd nañ ko, muy Birima Mangara. Birima Mangara moom it lu mu def? Birima Mangara dafa moom ministre délégué la woon, moo nekkoon ministre délégué chargé du budget diggante 2014 jàpp 2019. Et boo xoolee dans le rapport DAT, dépôt à terme ñi déposé woon ci ay banque te jëlee ko fa, yu ci bari 2014 la jëm 2019. Moom période boobu noonu moo nekkoon ministre chargé du budget. Léegi moom lan la ci? Dafa am ay lettres yu ñu gis ci enquête yi bi ñu ko jëlee jébal ko waa DIC, Division des investigations criminelles. Dafa am ay lettres yu ñu gis. Benn ci lettres yi muy lettre numéro 004459, ki ko signé mi ngi tudd Birima Mangara. Lettre bi, montant bi ci ñaata la toll? Dañu placé, moom Birima Mangara moo sàkk ñu placé 10 milliards ci benn banque bu ñuy dippee Crédit du Sénégal. Par la suite mu kase, moom ci boppam mu kase waat lettre boobu noonu avant même dépôt à terme boobu di jot. Maanaam nee naa xaalis bi dañ koy déposé ci banque pour benn délai, moom mu bindaat lettre ñu kase dépôt à terme boobu noonu. Moom it loolu bokk na ci li tax topp yi di ko ciblé. Mu amaat beneen lettre, te boo xoolee dans la liste des dépôts à terme bind nañ ko ci, muy lettre numéro 7056 boo xamante ni ñu ngi ko signé le 12 juillet 2017, bi nga xam ni ba tey ki ko signé mi ngi wuyoo ci turu Birima Mangara. Boobu noonu moom nag lettre bi lan la concerné? Dafa ordonné benn ci banque pour ñu virer 10 milliards yoo xamante ni nii la ko tax a jóg mooy nee nañ benn conciliation foncière, loo xam ni nag rapport bi dafa wax Cour des comptes ak enquête yi amul benn précision boo xam ne apporté nañ ko ci lan moo waral conciliation foncière boobu noonu. Loolu nag déggoon ngeen fi DIC def nañ ay enquête ba jàpp kuñ naan Benn entreprise, benn ancien international bu góor Cheikh Seck moo ko jiite. Cheikh Seck boobu noonu, bi mu bëggee jaay état bu Sénégal immeuble bi nga xam ni moo dalaloon benn ci ay institution fii, moom Cheikh Seck, entreprise bi plutôt, parce que entreprise bi lañ tudd, dafa bind ñi nga xamante ni nii ñooy benn ci ay bànqaasu état pour ñu jënd immeuble boobu noonu. Bi kër googu noonu bañee, muy SOGEPA tey, moom dafa bind directement ministre délégué bi ne ba xam bëggoo leen jënd immeuble bi. Ka signé loolu, accepté ko, Birima Mangara la. Birima Mangara da nga koy fekkaat ci yeneen transaction yoo xamante ni nii état bu Sénégal daf ko def, moom moo gàddu yëf yi, signé ko. Birima Mangara dafay feeñaat ci dossier yu bari. Donc Birima Mangara, looloo moo tax ñu ko, mais bu ñu jëlee ci dossier bi nii, lettre boobu lañ koy toppee, ay 10 milliards yoo xamante nii kase nañ ay DAT, te moom Birima Mangara moo ko signé. Léegi nag, lan moo tax ñoom yoon di leen topp, ciblé leen? Parce que boo jëlee ci rapport bi, enquêteurs yi dañ ne, damay lire rapport bi pour bañ a juum, dañ ne l'habilitation faite au ministre chargé des finances d'autoriser l'ouverture de compte à la BCEAO ou dans les banques commerciales pour y déposer les fonds du trésor public n'emporte pas pour eux licence pour manier les deniers. Rapport bi dafa ne ndigal bi ñu jox ministre des finances wala keneen ku ñu toftal ca moom, muy ministre délégué, ngir mu dem ibbi ab compte ci turu Sénégal, moo xam ca BCEAO, banque centrale, wala ca ab banque bu nekk fii Sénégal comme banque yi ma lim léegi. Ndogal bi may ministre bi mu def loolu, ndogal boobu da koo may képp mu ibbi ay compte, waaye ndogal boobu mayu ko moom ministre bi di santaane, di bind ay lettres pour que ñuy kase yenn DAT. Yoon mayu ko ko. Rapport bi wax ni décret numéro 2011 bu 1880 bu 24 novembre 2011 portant règlement général sur la comptabilité publique dafa ni bi nga xam ne dañ koy appliquer moment bi nga xamante ni nii de la constitution de certains dépôts à terme. Dépôt à terme yi ñu lim léegi, moment yi ñu koy def, arrêté ou bien décret bi nga xam ni moo ko régir, ci boobu la concerné. Dafa ni dépôt à terme yooyu noonu, ci article 125 décret boobu, dafa ni seuls les comptables deniers et valeurs sont habilités à manier les fonds du trésor public. C'est-à-dire que lettres yi ay ministre def, muy Amadou Ba, muy Abdoulaye Daouda Diallo, muy Birima Mangara, boo demee ci décret numéro 2011 1880, daf leen ni yéen amu leen droit DAT yooyu noonu ngeen koy laal. Ñenn kese la ñu may pour ñu laal DAT yooyu noonu bu weedee, bu fekkee dañ ko war a lever, muy ñi ñuy wooyee ay comptable deniers et valeurs. Ñooñu kese la yoon may ñu mën a def ces manipulations ci suñu alal, ñoom ñu def ko. Donc lii moo tax ñii, gannaaw bu ñu jébbalee affaire yi waa DIC, ñu def seen i investigation, pare nañ ci rapport bi, pare DIC pare na investigation. Donc ñoom après seen dossier, jamono jii di ñëw di nga leen dégg haute cour de justice, ñu indi ay leeral par rapport ak lii ñu leen tudd, te ñu war ci préciser lan moo tax lii lépp ñu def, fan lañ ko teg, yéen digal la ñu jot ak alal ja fañ ko dugal, lu tax jaarul Assemblée nationale, parce que lenn ci alal yi dégg ngeen ni reversé wuñ ko trésor, am na fu mu dugg, lu tax jaarale wuñ ko Assemblée nationale. Loolu lépp daañu ko leeral ñoom jëmm yii ñu lim jëmmi jamono fële nga xam ne mooy haute cour de justice.
Am na solo buri Ismaïla. Dafa mel ni ñi nga xamante ni dañ leen a dénkoon lu jëm ci wàllum budget ak finance commencé nañ di laal li nga xamante ni moom mooy dossier bi. Waaye lu jëm ci dépôt à terme yi, dañoo gis ni dafa yomboon ci ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ ko dénk, heure bu leen neexee dem ubbi ay compte, waaye noonu yi tamit la ñu doon génne koppar yi.
Waaw, xam nga dépôt à terme yi, Buri expliqué na ko, ay koppar la yoo xam ne dañ ko placé ci yenn banque, mu war fa def benn durée bi. Bu ñu koy jët aussi, dafa am loo xam te état bu Sénégal daf ko ci am. Ñu ne dépôt à terme yooyu noonu, ci placement bi, durée bi dafa waroon nekk 3, 6 jàpp 12 mois la. Mais coow li fi mu amee mooy dañu ko retiré te date ba jotut. De loolu benn problème. Beneen problème bi mooy ñi amoon sañ-sañ jële fa xaalis bi, nekkul ñoom ñoo joxe ndigal ñu jëlee ko fa. Parce que Buri wax na ko, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam te moom moo nekk, yaa ngi tudd sànq li nga xam te comme moo nekk article 125 bu décret 2011 1880 portant règlement général sur la comptabilité publique. Yaa ngi koy wax sànq ni daf dane les comptables deniers ñoom rek ñoo am sañ-sañ joxe ndigal wala ñoo am sañ-sañ manier li nga xam te moo nekk les fonds publics. Alors que fii nii dañu gis ni ay ministres délégués, ay ministres des finances, ministre du budget, ñoom ñoo bind ay lettres sàkku nañu retirer xaalis boobu noonu. D'abord, de un, date bi jotagul; de deux tamit amuñu ci sañ-sañ bi. Donc mu nekk ñaari problème yoo xam te ñëw na. Troisième problème bi mooy xaalis boobu noonu reversé wuñ ko trésor public. Saa yi loolu dafay nekk problème. Reversé wuñ ko trésor public, fan lañ ko reversé? Est-ce que am nañu sañ-sañ fa ñu ko dugaloon? Et puis boo xoolee le montant total des DAT, mooy des dépôts à terme, on te parle de 141 milliards 87 millions 194 mille 249 francs CFA. Mais loolu noonu saa xaalis boobu dafa bëri, 141 milliards. Loolu yëpp ñu ne ñu xaalis boobu noonu déposé wuñu ko Reversé wuñu ko trésor public, te leneen li ci Sénégal waroon a am en terme d'intérêt ak yu demee noonu ci banques yi ñu ko déposé woon, dañ ko perte parce que dañu ko retiré te dette bi jotul. Donc dañu war a perte lépp loo xam te ni Sénégal waroon na ko ci amaat. Mais pour quelle raison ministre yooyu noonu joxe ndigal ñu génne fa xaalis bi te amuñ ci sañ-sañ? Après bi ñu ko génnee, fan lañ ko dugal? Man, pour man, question yooyu la ñu war a leeral. Donc xaalis la boo xam te dafa naaw, dafa volatilisé wu noonu, Sénégal xamul fan lañ ko dugal. On parle aujourd'hui d'une dette cachée, mais est-ce que amul? Xam nga loolu dette cachée la, dette bi leb nañ ko dugal ko feneen. Mais lii nii xaalis la boo xam te ni lu ñu mën a laal la. Ñoo ko jël, ñoo ko placé ci ay banque, après ñoo ko jël génne ko ci banque yooyu noonu, fan lañ ko dugalaat? Gis nañ fi coowal 63 comptes bancaires yi nga xam te ni tuddoon nañu ko fi. Loolu noonu yëpp ñan la concerné? Mooy ministre yi nga xam te ni ñoo yor finance, ñoo yor budget. Lan moo taxoon ñu am sañ-sañu def loolu noonu yëpp? Beneen problème bi mooy est-ce que bi ñu koy def seen kilifa yëgoon na ko ou pas? Mooy le président de la République Macky Sall. Ndax yëgoon na ko wala yëgu ko? En tant que président de la République, mënuñ wax ni yëgu ko. Bu ko yëgee, lan moo tax arrêté wu leen ne leen li ngeen di def ni amu leen ci sañ-sañ, amu leen ci ndigal? Je pense que ni bu ñu toppee la chaîne de responsabilité fam ñuy mëne rek, comme tant d'autres dossiers, mooy la responsabilité de l'ancien président de la République, mooy Macky Sall.
Buri banque yi ñu doon yóbbu xaalis yi tamit, ndax ñoom tamit amuñu ci part de responsabilité? Ndax banque dafa am nu muy fonctionner, du buñ ci dugalee xaalis kum neex rek nga ñëw retirer ko.
Waaw, xam nga banque yi parfois, mais c'est des affairistes. Tey dans le secteur bancaire, banque ñoom banque intérêt lay xool quoi. Tey Sénégal y a même des associations, boo jëlee avec Famara Ibrahima Cissé, yuy xeex banques yi parce que dañu am un système boo xamante ni seeni intérêt la ñuy gën a mettre en avant que intérêt wu client wala intérêt wu d'autres personnes yi nga xamante ni bokkuñ seen i ñooñ. Mais il faut savoir que tamit banques yi yàgg nañoo def seen liggéey tamit jamonoy Macky Sall. Tey rapport CENTIF yi ñuy tudd, lañ ciy tudd yëpp, du président Diomaye moo naan CENTIF demal toppal ma diw, du premier ministre Ousmane Sonko moo naan CENTIF demal cibleel ma diw, du Cheikh Diba ministre des finances moo naan CENTIF demal toppal ma diw. Déedéet, ay banque ci boppam ñoo signalé lii ñuy tudd ci scandale depuis boobu. Ay banque ñoo gis ay alal ju jugee ci keesu Sénégal dugg ci seeni kër. Dafa am lu leen tënk ñoom banques yi, ne leen bu ngeen jotee yenn somme yoo xam ne ëpp na 15 millions te amul lu ko justifier, signalé leen ko CENTIF. Banques yi bind signalé li ñuy tudd yépp ci dossier. Gis naa sànq am ku doon laaj ci commentaire yi CENTIF kañ la def rapport yi. Rapport yi depuis jamonoy Macky Sall. CENTIF yàgg na def liggéeyam. Banques yi, yenn ci ay banques ñu ci bari yàgg nañ signalé état bu Sénégal ne ah nangam ci milliards de dugg na ci compte bi. État moo deful woon liggéeyam. CENTIF daan na def liggéeyam parce que CENTIF bu jotee, bu defaan rapport am, càmbar ba enquête, da koy jël jébbal ko procureur. Te dañ ne procureur am na dafa am obligation wu yóbbu ko ci cabinet d'instruction, ñu instruire dossier, convoqué ña nga xam ne ñoom la yëf yi concerné.
Teg conca.
Dafa bokkoon ci rapport yi ñu doon nëbb te ka ne woon kilifa ga mooy Macky Sall. Lii mooy la vérité, ku waxul lii wax la wax safaan. Léegi nag dafa am leneen loo xam ni ci ministres yi li leen di xaar tamit, parce que ci banque yooyu noonu am na ay banques yi tudd nañ leen ci yeneen i mbir. Ministres yi war nañ répondre li may lim sànq ay 160, lépp 170 milliards la, mais dafa am leneen somme boo xam ne mi ngi leen di xaar ñoom ministres yi ñu tudd léegi. Ça concerne 546 milliards yu toftal 703 millions 252 mille 268 francs CFA, c'est-à-dire lu xaaju 1000 milliards, 500 ci milliards lu ko ëpp. Ñii ñi ngi leen di xaar ñu répondre ci, parce que loolu lu ko waral, wax nañ fi semaine bi yëpp lu ñuy woowee ay CNO, certificat nominatif d'obligation. État ci boppam, démb juriste Moustapha Camara leeral na ko, c'est-à-dire certificat nominatif d'obligation mooy nguuru Sénégal, pour mu leer ci ñuy bari, dafay bind këyit ne man état bu Sénégal dama war a fay Ismaïla nangam, bind naa ko ci këyit, par force la, dama am obligation fay ko par force. Te parfois certificat nominatif d'obligation du am sax lay, état bi da koy bind rek ne Ismaïla yoreel naa ko nangam, Ismaïla daal yoreel naa ko 10 milliards.
Reconnaissance de dette.
Reconnaissance de dette, yoreel naa ko nangam te dama ko war a fay. Obligation la nag, parce que dañ ko nominé, mu dañuy dafa am nomination mu leer diw obligation, état dafa am obligation fay ko. Macky Sall dafa def loolu, daf ko def ak ay kër, daf ko def ak ay nit, daf ko def ak ay entreprise. Te kañ la ko def Macky Sall? Moment bi mandat am jeexee tàkk. Am na yoo xam ne mi ngi ko def le
29 mars.
Le 29 mars, 5 fan gannaaw ba élection yi jeexee. Président Bassirou Diomaye Faye defagul sax prestation de serment, jëlagul sax fonction, mu profité def loolu. Am yoo xam ne mi ngi ko def biñ ne 4 fan moo des ci élection présidentielle, le 20 mars mu def loolu, profité di njëkkantu. Yenn yi mi ngi ko def ak BDK, yenn yi mi ngi ko def ak BSIC, yenn yi mi ngi ko def ak Locafrique.
Ki ko jiite jamono ji mi ngi mandat de dépôt. Yenn yi mi ngi ko def Orabank, benn yenn yi mi ngi ko def benn këru Israël bu ñu naan ADCON LTD. Benn fa gabi famille Peretz yi ngay dégg, ñoom ñoo ne ci ginnaaw kër googu noonu. Yooyu mu leen defal yépp, gis nga boo ko dajalee, Lansar bi ñuy tudd Lansar automobile ci certificat nominatif d'obligation yooyu la bokk. Loolu lépp Macky Sall da ko def bi mandaam jeexee tàkk, bi mu ko leeree ni mënatuñ toog di gaawantu di njëkkantu. Loolu bu ñu ko xaymaa, c'est 546 milliards yu toftal ay téeméer ci ay millions.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotisel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.